Loolu nga wax noonu, camp bi ñu doon def Thiès. Dañuy am ay xale yu am 15 ans ba 18 ans. Ñu ñëw def camp de basket, jàngal leen basket, ni leen nag lii bu ngeen ñibbee ngeen continuer di ko répéter, parce que boo répéter rek si ngay gën a get better, si ngay gën a aay. Xam nga, léegi nag am coach yi ba pare, dimanche bi ñu defal leen benn clinique, mooy yu ma doon expliquer. Yokk seen xam-xamu basket, wax leen lu ñu war a def, xam nga, lu ñu war a jàngalee xale yi, parce que tamit booy jàngal xale yi, il faut nga mën a muñ. Xam nga, pour jàngal xale yi, parce que xale dañu naqaree jàngal. Man 2 fan yi daj naa lu ne.
Ci booy yi.
Yeah, parce que du question da nga leen di mere, mais dañu xamul. Xam nga.
Waaw, ay xale lañu, ah, c'est normal.
Moo tax coach yi daal gën nañ leen gën a jàppale, gën leen a jàngal. Xam nga, ñoom tamit Sénégal ñu war a jàpp si sport bi, jàpp si. Parce que loolu rek mooy jëmale sport kanam.
Mais lan nga gis ne actuellement moom la ñu war a yokk suñu équipe bi nga xamante ne yaa ngi koy suivre, équipe de basket bi?
Ak est-ce que da koy intégrer, parce que dem nañ ko, dañuy dem Coupe du monde?
Waaw.
Waaw, yokk moom.
Reetaan maanaam boobu mooy reetaanu jamais.
Ah non.
Reetaanam boobu.
Waaw,
Waaw, yow doo xaar rek, doo xaar rek.
Waxal, fecc.
Doo xaar rek, doo xaar rek. Yokk moom, loolu du lu man maa koy contrôler. Man xam nga lan laa si équipe bi. Benn waaye dana wax naan, sama entraîneur boobu mu lay expliquer, nee na: "To have a good team, you need to have a good leader and a lot of good followers."
Tekkin, tekkin, tekkin.
Pour nga am équipe bu baax, il faut nga am benn leader ak followers yu bari ak ñeneen ñoo xam ne ñoo jàppale leader bi pour mu mën a avancer. Kon man, I think du si man maay xool luy avancer team bi kanam. Équipe bi lu koy avancer, ñooñu ñu ngi fi, ñu ngi leen di fay, nañ def seen liggéey. Man lu ma war mooy préparer wu, bu jouer jotee rek ma ni pare naa pour jouer, bañ a rusloo sama bopp, rusloo sama famille, rusloo sama dëkk ak sama réew. Loolu moo ma war. Mais pas ay nekk fii naan ay équipe bi lii lañ war a def, lii fii lañ war a dem, lii lañ war a sol. Loolu intéressé wu ma. Xam nga, li ma intéressé mooy bu ñu tëlee bal bi rek, ma def lu ci war.
Le but yi dugg. Mais man li ma jaaxal ci moom, dafa yaru quoi, dafa yaru.
Pape Cheikh.
Ah, moi je l'imagine boo xuloowee ak nit wala nga xuloo ak sa jabar, xam nga fa ngay nekk naan ko: "Waaw, xam nga yow li nga def, vraiment waruma ko woon def, parce que gis nga yow am
Pape Cheikh.
Communiqué.
bi ma la takkee ba léegi yow
Mado, voilà, communiqué Pape Cheikh.
Man musuma laa def dara, mais yow nga dëkkee di ma tooñ rek, so you know what I mean? Maa ngi la bëgg.
Pape Cheikh, Communication is the key of everything.
Xamee ni dama bëgg nga xam ne yow man sa jëkkër laa.
Pape Cheikh kii daa jàng communication école, moo tax muy def fii nii yëpp muy def si
Da ngay xam ñun ñëpp ko jàng te waxeewuñu nii. Ñun ñëpp ko jàng te waxeewuñu nii. Man xam nga dañ ma respect.
Kii yërmande rek la mën a àndal.
Man xam nga ni man dañ ma respect, dañ ma xam fii ci Amérique bi ma la takkee ba tey ma may tooñ rek, ah.
Def lii yëpp.
Nga bëgg a jël sama bopp bi nga toj ko nii, ah. Mais góor gi, il faut taper sur la table, ah, di yooxu ci kaw. J'ai envie de savoir kan mooy sa idole ci basket bi.
Ah, I like
Ñun bi ñu nekkee xale, mouvance Michael Jordan la woon, ah.
Magic Johnson.
Magic Johnson, gaa yooyu yëpp, ah.
Ok. Basketball, ah. Dëgg rek Dëgg rek laay wax.
Démb ak tey, waaw.
Michael Jordan avant, ñëpp ko bëgg si àdduna bi. Mais léegi mag la. Man nag bu ma demee ba nga xam ne commencé naa basket, da ngay xool ki nga xam ne seen basket xaw na niroo. Nga xool nu muy def, nga koy jàng. Kevin Garnett, xam nga idole dafa rëy. Idole dafa rëy. Kevin Garnett nu muy joué si terrain bi neex na ma, waaye nag sama xel ak sama jikko rek a ma doy.
Ok, loolu pour nga xam ko, il a fallu que nga màgg ci basket bi.
Yeah, nu may dundee ak nu may joxee cër nit, doy na ma sëkk. Jarul ma koy jàng ci kenn. Mais nag si basket, dinaa jàng si Kevin Garnett. Parce que lu mu am, bëgg naa ko am.
Technique yeeg yooyu.
Bëgg nga ko am quoi. Alors peut-être exposé woon na ko sànq, il ne sa xel musul ñëw ci ñëw peut-être intégrer équipe nationale bu Sénégal?
Ñu xanaa kay yow doo seetaan basket. Man ñëwoon naa équipe nationale.
Benn yoon wala ñaari yoon?
Benn, non, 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 da nga bëgg ma expliquer la.
Waaw, expliquer ñu, waaw, ñu xam.
Bu ma njëkkee ñëw équipe nationale, junior la woon. Ñu dàq ma ne aayu ma. Du question dama meroon wala dara. Mais ma jël ko mu nekk lu ma motivé. Mu nekk loo xam ni moo ma gën a poussé. May gën a liggéey bu baax. Parce que tamit comme la aayoo humilier na la. Xam nga. Merew ma ko, def ma ko dara. Ma ñibbi, kon ne di liggéey. Dama daan jàngi école.
Midi bu ñu wàccee midi, booy bu ñu wàccee CNEPS bay dem di añi. Xam nga sport dafa bëgg lekk. Bu ñu wàccee rek dañuy daw dem añi. Man dama daan jël samay daal def sama saak. Bu ñu wàccee, bu ma duggee nii rek dugg ci salle bi, tëj salle bi. Man ak benn coach bu ñuy wax coach Idi. Foofu la nekk. Moom mooy entraîné, di ma entraîné, di ma entraîné. Si année boobu si laa nekk révélation Sénégal. Waaw, si année boobu si lan ma woowee équipe nationale senior bi, ma dem Italie. Ànd ak senior bi dem Italie, ñëwaat préparé coupe du monde. Léegi junior bi waroon a dem coupe du monde, waroon dem ni États-Unis. Ma choisir dem si junior bi, dem États-Unis.
Mooy fi ñu la dàqoon.
Non, waaw, fu ma dàqoon ñu woowaat ma. Ma dem jouer foofu. Léegi après bu ma jógee foofu, ma ñëw, gars yi woo ma zone 2. Ba léegi maa ngi jàpp dàq bi daal, mais am ma woon chance su prouver Sénégalais yi ni que fii am naa fi place. Xam nga, léegi bu ñu ñëwee zone 2 bi, kenn woowu ma. Maa ñëwal sama bopp. Comme nii rek ma ñëwoon vacances, tombé zone 2 am, coach Adidas nekk fii, moo nekkoon coach senior bi, coach Cheikh Sarr nekk assistant. Si laa woo coach Cheikh, ma ne ko: "Coach Cheikh, man daal maa ngi Sénégal, mais bëgg naa jouer daal, ndax am na lu ma jàpp ba léegi te bëgg naa ko leeral." Coach Cheikh ni ma: "Ok, naa wax Adidas, xool ba xam nu muy def." Bi mu woowee Adidas, Adidas ni ma ni: "Ok, mën nga ñëw intégrer team bi." Ma changé sama billet.
Ci saa si.
Ci saa si. Changé ko sama bopp, toog. Ma toogee entraîné ak gars yi, ma entraîné pare, Yàlla def zone 2 bi nekkoon Sénégal si période koor. Match yi daan am guddi. Ma joué, bokk joué, Yàlla dimbali ma, ma def ay performance yu baax. Ñu gagné, qualifié zone 2, 5 matchs, 5 victoires. Xam nga, Yàlla def ma bokk si top 5 play, 5 meilleurs joueurs camp bi. Affaire yooyu, xam nga, affaire bi nekk lu ma neex daal, parce que il fallait ma wan Sénégalais ni, xam nga.
Am na loo mën quoi. Ok, daa am loo dencoon quoi. Ok.
Léegi nag si laa ñëw joué. Léegi lu de bu ñëwee si coupe du monde bi nii, xaaruma Cheikh Sarr woo ma, man maa ne ko: "Coach, boo demee coupe du monde ma ñëw joué." Te incha Allah dinaa ñëw joué comme ñëpp. Waxuma ne nag man maay boot équipe bi. Mais lu ma si mën, dinaa ko def. Parce que tamit wax dafa am solo. Mënuma ñëw ni maa gérer équipe bi, teg pression bu rëy sama kaw. Dem contre performance mën na am fu ne. Mën naa dem foofu di sànni, di raté, di daw, di daanu. Xam nga, ñu ni xoolal kii lii ak lu ñu koy fay lépp, nu mu ñàkkee fayda.
Mais parce que souvent dañuy wax que par exemple même footballeurs yi dañ leen koy reprocher que bu ñu nekkee seen équipe yi dañuy performant, bu ñu ñëwee équipe nationale Duñ ko def.
duñu performant.
Comme par exemple yow actuellement yaa nekk sixième meilleur jeune joueur bu NBA. Boo demee foofu daanu, sénégalais dañ lay mbëkk de.
Non, duñ ma mbëkk ndax duñ ma gis. Loolu problème, duñ ma jot ba di ma mbëkk. Benn affaire daal am na, xam naa ne I can control, mun naa contrôler lenn ñaar: ñëw waxtu ak contrôler énergie bu may joué.
Ak lekk waxtu aussi.
Énergie bi ngay joué.
Waaw, xam nga boo lekkul doo am énergie.
Ok, léegi comme da ngaa bëgg a lekk, dañ lay am luñ lay toggal léegi nii quoi. C'est parti pour la cuisine tout de suite, waaw.
Mais góor gi Acca boog ci lekk bi.
Dem ci lekk bi.